يا طبطب ودلع يا يقول أنا اتغيرت عليه أنا زعل. حبيبنا حبيبنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم بما أوصى الله به الأولين والآخرين، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أما بعد، louange à Allah, nous le louons, implorons son secours, demandons son pardon. Nous demandons la protection d'Allah contre le mal de nos propres âmes et contre nos mauvaises actions. Quiconque est guidé par Allah n'a personne pour l'égarer, et quiconque est égaré par lui n'aura personne pour le guider. Je témoigne qu'il n'y a de divinité digne d'adoration qu'Allah, qu'il n'a aucun associé. Je témoigne que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est son messager et serviteur. Il l'a envoyé avec la guidée et la religion de vérité afin qu'elle domine toutes les autres religions. Quant à lui sallallahu alayhi wa sallam, il a transmis le message, respecté le dépôt qui lui avait été confié, prodigué des conseils sincères à la communauté et véritablement lutté dans la voie d'Allah. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur lui ainsi que sur sa famille, ses compagnons et quiconque suit ce chemin jusqu'aux heures de la rétribution. Ô musulmans, craignez Allah sincèrement. Sachez qu'il vous voit en secret ou en public. Allah subhanahu wa ta'ala a dit: Ô vous qui avez cru, craignez pieusement Allah et un parler pertinent et juste. Il vous corrigera vos actes et vous absoudra de vos péchés. Celui qui obéit à Allah et à son messager a remporté effectivement un succès énorme. Frères et sœurs en la foi, un mois béni est arrivé, c'est le meilleur des mois. Et Allah vous a comblé d'une période importante. Nous jeûnons pendant ces journées et nous prions pendant ces nuits. Les 10 dernières nuits sont les meilleures nuits. Et dans ces 10 dernières nuits se trouve la nuit du destin et l'adoration cette nuit est meilleure que 1000 mois d'adoration dans laquelle il n'y a pas de la nuit du destin. Un mois pendant lequel la récompense des bonnes actions est multipliée, les péchés sont effacés et les degrés sont élevés. Allah subhanahu wa ta'ala donne des dons au cours de ce mois. Celui qui veut les obtenir ne reviendra jamais déçu et privé. Celui qui les recherche les obtiendra et celui qui s'en détourne ne les obtiendra jamais. Le jeûne du mois de Ramadan est un des piliers de l'islam. Allah a fait que jeûner et prier durant ce mois soit une cause pour le pardon des péchés et la disparition des difficultés et des tourments. Selon Abu Huraira, le messager d'Allah a dit: quiconque jeûne le mois de Ramadan en ayant la foi et en espérant recevoir la récompense, ses péchés commis dans le passé lui seront pardonnés. Et il dit également: quiconque prie pendant les nuits du mois de Ramadan, ses péchés commis dans le passé lui seront pardonnés. Frères et sœurs à la foi, les mérites du mois du jeûne sont très nombreux et il suffit comme mérite qu'Allah y fait descendre le Saint-Coran et a fait qu'il soit une période pour le jeûne qui est un secret entre le serviteur et son Seigneur. D'après Abu Huraira, le messager d'Allah a dit: toutes les bonnes actions du fils d'Adam sont multipliées par 10 à 700 fois. Allah a dit: sauf le jeûne, car il m'appartient et c'est moi qui donnera la récompense du jeûne. Il abandonne ses envies et sa nourriture pour moi. Le jeûneur a deux joies, une joie lorsqu'il rompt le jeûne et une joie lorsqu'il rencontrera son Seigneur. Et l'odeur de la bouche du jeûneur est meilleure auprès d'Allah que l'odeur du misk. Et parmi les mérites du mois de Ramadan, la parole du prophète sallallahu alayhi wa sallam: lorsque le mois de Ramadan commence, les portes du paradis sont ouvertes, les portes de l'enfer sont fermées et les diables sont enchaînés. Frères et sœurs à la foi, le musulman doit protéger son jeûne le jour et la nuit. Al-Bukhari et Abu Dawud ont rapporté, selon Abu Huraira radiallahu anhu, que le messager d'Allah a dit: Quiconque rompt le jeûne un jour du mois de Ramadan sans aucune permission ni aucune maladie, le jeûne de toute la vie ne remplacera jamais ce jour-là, même s'il jeûne toute sa vie. Le musulman doit également protéger son jeûne de la médisance, de la calomnie, du mensonge, des paroles blasphématoires, des insultes, des regards qui ne sont pas permis, et qu'il se méfie d'écouter la musique, car elle corrompt le cœur. Selon Abu Hurayra, le messager d'Allah a dit: celui qui n'abandonne pas le mensonge et d'agir en mentant, Allah n'a pas besoin qu'il laisse sa nourriture et sa boisson. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla subhanahu wa taala, ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal mucc xéewal moo ko saxaabam ak waa këram ak mboolem ñu topp seen yoon ba keroog Yàlla subhanahu wa taala di tukkal jamono. Ginnaaw si loolu, ñu ngi leen dénk di dénk suñu bopp ragal Yàlla subhanahu wa taala, di topp ndigleem ak wattu lépp loo xamante ni tere na ko. Yàlla subhanahu wa taala mu ne: wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Képp koy góorgóorlu ci ragal Yàlla, moom Yàlla subhanahu wa taala dina yombal say mbir, dina woyofal say mbir. Ginnaaw si loolee, mbokk jullit ñi, ñu xam ni weer wu tedd teru na, muy weeru koor. Mu doon weer wi nga xamante ni moo gën ci weer yi. Yàlla subhanahu wa taala dëxañ ci ay njëriñ. Mu doon weer woo xamante ni dañuy woor bis yi, di taxawee guddi yi, di ko julli. Mu doon weer woo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala def na ci 10 fan yu mujj yoo xamante ni, wala boog 10 guddi yu mujj yoo xamante ni moo gën ci guddi yi. Ci 10 guddi yooyee am na ci guddi goo xamante ni moom la ñuy woowe Laylatul Qadr. Jaamu ci Yàlla ëpp yool jaamu Yàlla ci 10,000 weer. Yàlla subhanahu wa taala mu ni: laylatul qadri xayru min alfi shahr. Mu ni li nga xamante ni moom mooy guddi googee di Laylatul Qadr, jaamu ci Yàlla moo ëpp yool jaamu Yàlla ci 1000 weer. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni: fiihi laylatun xayrun min alfi shahr, man xurima xayraha faqad xurim. Mu ni weeru koor gi am na ci guddi goo xamante ni jaamu ci Yàlla moo gën jaamu Yàlla ci junni guddi. Mu ni képp koo xamante ni Yàlla xañ na ko yiwu guddi googee, mu ni kooku mooy ki nga xamante ni mooy ki ñàkk. Mbokk jullit ñi, weeru koor googee période la boo xamante ni jëf yu baax yi Yàlla subhanahu wa taala daf ko ciy fulandi, bàkkaar yi Yàlla subhanahu wa taala daf ko ciy far, wante it Yàlla subhanahu wa taala daf ci yëkkati li nga xamante ni mooy daraja yi. Yàlla subhanahu wa taala daf ciy dëxëñ ay xéewal yoo xamante ni képp ku ci jote doo rëcc ko faaw, képp ku ko bëgg di ko wër kooku dina ko jot, wante képp koo xamante ni bana ko kooku du ci am lenn. Xéewal yooyu, mbokk yi, li ci ëpp solo moom mooy xéewal ak ragal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala mu ni: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Mu ni yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm Yàlla, dañoo farataal ci yéen weeru koor, ngeen woor ko comme niñ ko farataalee ci ñi leen fi jiitu, ngir ngeen jële ci li nga xamante ni moom mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ragal Yàlla googee moom mooy sabab li nga xamante ni moo tax Yàlla subhanahu wa taala di dugal nit ki aljanna, ndax aljanna Yàlla subhanahu wa taala mu ni daf ko waajalal ñi nga xamante ni dañ ko ragal. Masalul jannati allati wu'ida al muttaqun. Yàlla subhanahu wa taala mu ni aljanna daf ko waajalal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko ragal. Kon Yàlla subhanahu wa taala li mu bëgg ci ñun mooy bu ñu wooree koor gi ba mu jeex, ñu jële ci li nga xamante ni mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ragal Yàlla subhanahu wa taala, mos nañ koo laaj ko ñuy wax Talha ibn Habib, ne ko lan mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala? Muy ragal Yàlla day mooy an taamala bi taatillahi ala nuurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka masiyata Allahi ala nuurin min Allahi taxaafu iqaab Allah. Mu ne ragal Yàlla buñ ko waxee mooy nit ki di jëfe li nga xamante ni moom la Yàlla subhanahu wa taala digle, teg ko ci leeru Alquran ak sunna, waaye ànd ak muy yaakaar li nga xamante ni moom mooy yërmande Yàlla subhanahu wa taala, di yaakaar fay ak Yàlla subhanahu wa taala. Ba pare muy moytu lépp loo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala aaya na ko, taxaafu iqaab Allah. Ba pare muy ragal li nga xamante ni mooy mbugal ak Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk julli yi, nañu xam ne koor benn la ci li nga xamante ni mooy ponk islam yi. Abdullah ibn Umar dafay nettali mu ni buniyal islaamu ala xamsa, mu ni islam dañ ko tabaxee ci juróomi ponk. Ponk yooyu mu lim ci li nga xamante ni mooy sawmu Ramadan, woor li nga xamante ni mooy weeru koor. Kon jëf la ju màgg joo xamante ni nit ki war na koo bàyyi xel. Wante Yàlla subhanahu wa taala def julli ak li nga xamante ni mooy woor ci koor gi Nekk yoon woo xamante ni daf ñu ci jéggalee li nga xamante ni mooy suñu ay bàkkaar, daf ñu ci farale li nga xamante ni mooy suñu ay jafe-jafe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xamante ni Abu Hurayra moom moo ko nettali, dafay wax ni: man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Mu ni képp ki nga xamante ni woor na weeru koor teg ko ci ngëm Yàlla ak sàkku yiw, mu ni kooku Yàlla subhanahu wa taala dina ko jéggal li mu jiital ci ay bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni: man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi. Mu ni képp ki nga xamante ni taxawee na guddi weeru koor di ko julli, teg ko ci ngëm Yàlla subhanahu wa taala ak li nga xamante ni mooy sàkku yiw, mu ni kooku Yàlla subhanahu wa taala dina ko jéggal li mu jiital ci li nga xamante ni mooy ay bàkkaar. Mbokk jullit ñi, weeru koor gi Yàlla subhanahu wa taala daf koy dëxañ ay xéewal. Yàlla subhanahu wa taala daf ci ay li nga xamante ni mooy mérite. Doy na ñu ni am na mérite rek le fait que Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci li nga xamante ni mooy Alquran. Yàlla mu ni: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Mu ni weeru koor gi ci la wàccee li nga xamante ni mooy Alquran. Mu doon téere njub, doon téere baax, doon téere boo xamante ni képp ku bëgg yiw bu ca demee dina ko ca fekk. Yàlla subhanahu wa taala mu ni: inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Mu ni Alquran day dafay jubale ci yoon bi nga xamante ni moo gën a jub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni: man qara xarfan min kitabillahi falahu bihi xasana, wal xasanatu bi ashri amthaliha, la aqulu lakum alif lam mim xarfun, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa mimun xarf. Mu ni képp ki nga xamante ni jàng na benn araf ci téere Yàlla bi, daf ci am li nga xamante ni mooy yiw. Yiw yi dañ koy fulandi mu doon 10. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni waxuma ni alif xaraf la, alif laam mim xaraf la, wante jëmmi alif bi xaraf la, jëmmi laam bi xaraf la, jëmmi mim bi xaraf la. Kon bépp araf bu ci nit ki jàng daf ci am li nga xamante ni mooy tiyaaba. Kon loolu ci Alquran képp lañ koy gis, ci Alquran képp la am. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci weeru koor gi la wàcce li nga xamante ni mooy téere boobu. Loolee di wane li nga xamante ni moom mooy mérite ak njariñ bi nga xamante ni weeru koor gi am na ko ak jàng ci Alquran am na ko. Bokk na aussi ci li nga xamante ni moom mooy mérite yi, le fait que Yàlla subhanahu wa taala def woor ci weeru koor nekk secret digganteem ak jaam bi, nekk secret digganteem ak jaam bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay nettali ci xadis boo xamante ni mi ngi ko jëlee ci Yàlla subhanahu wa taala, mu ni: kullu amal ibni aadama lah illa sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bi. Yàlla subhanahu wa taala mu ni doomu aadama bi ay jëf yëpp moo ko moom, bi maanaa jëfam yi dañ ko ciy fay lu toll 10 ba ci 700 fois, ba 700 fois. Mu ni illa sawm, moom des li nga xamante ni mooy koor. Mu ni koor day maa ko moom, wa ana ajzi bi, taman maa ko koy fayal. Ni ma koy fayale mooy damay fuula ni dum ma neexe. Loolu li ko waral moom mooy ni koor jëf la joo xamante ni fil xaqiqa riya muy ngistal mënu cee dugg. Nit ki dafay def xaqiqatan wala bañ ko def, mais ngistal mënu cee dugg. Yàlla subhanahu wa taala mu ni man maa koy fayal sama bopp, man maa koy fule ndum ma neexee. Amul benn lim, amul benn app boo xamante wax na ni képp ku ko def lii laa lay fay, mais Yàlla subhanahu wa taala mooy xool lu ko neex, mooy fulan lu ko neex, mu daal di koy fay jaam bi ci li nga xamante ni moom la woor ci koor googee. Yonent Yàlla subhanahu wa taala mu ni as-sawmu junna, mu ni koor protection la. Yoon saa sallam mu dafay protéger nit ki ci li nga xamante ni mooy mbugalu safara. Yàlla subhanahu wa taala mu ni fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasxab. Mu ni bu fekkee nit ki woor na, bu muy def ay caaxaan, wante bu muy def yoo xamante naka sulu noonu la. Mu ni bu fekkee ni saaga nañ ko wala ñu wax ko lu ñaaw wala ñu bëgg a xeex ak moom, la ni inni saa'im, la ni man kat damaa woor, yii du ma ci dugg, yii bokk ci mbir yi nga xam dafay ànd ak li nga xamante ni moom mooy koor. Yonent bi saa sallam dafa waat ni walladi nafsu Muhammadin bi yadi la xuluufu fami saa'im atyabu inda Allahi min riixil misk. Mu ni maa ngi waat ci ki nga xamante ni mooy sama rox ci loxoom, muy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni xet gi nga xamante ni mooy génn ci gémminu aji woor ji moom moo gën a neex ci Yàlla subhanahu wa taala li nga xamante ni mooy xetu misk, li nga xamante ni mooy xetu misk. Yàlla subhanahu wa taala mooy li saa'im farxataan, ki nga xamante ni mooy aji woor gi am na ñaari kontante, am na ñaari place yoo xam dina ci kontante. Mu ni yafraxuma, dina ci kontaan. Mu ni loolu ba ci jiitu mooy inda fitrihi, ida aftara bi fitri, bu fekkee ni mi ngi dogu, bu fekkee ni mi ngi dogu dina am li nga xamante ni mooy kontante, ndax dina doot li nga xamante ni mooy kooram bi, xiif bi daal di dem, mar gi daal di dem. Mu de wante it dina kontaan bu fekkee ni daje nag borom bi subhanahu wa taala bi sawmi, dina kontaan ci koor googee mu woroon, ndax Yàlla subhanahu wa taala dina ko ci fay. Kon lii ci woor rek la am, Yàlla subhanahu wa taala ci koor rek la ko ci daal di defal. Mbokk yi, ba tey bokk na ci li nga xamante ni moom mooy njariñ gi nga xamante ni koor gi am na ko ak ay méritam, mooy wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ni ida jaa ramadan, bu fekkee ne weeru koor ñëw na, futtixat abwaabul janna, dañuy ubbi ay buntu aljanna yi, wa xulliqat abwaabu niiraan, dañuy tëj buntu safara yi, wa sufidati shayatin, dañuy jéng ñi nga xamante ni ñoom ñooy seytaane yi. Kon période la boo xamante ni jaamu ci Yàlla def ci lu lay yóbbu aljanna lu yomb la, wante def ci lu lay yóbbu sawara lu jafe la.
Jamono la joo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo doon gaar doomu aadama yi, di leen jax-jaxal, di leen yàqal seeni jaamu Yàlla, Yàlla subhanahu daf leen di jéng, muy maradatu shayatin, muy shayatin yi nga xam yu fettarlu lañ. Yàlla subhanahu wa taala dafay wàññi seen doole, Yàlla subhanahu wa taala daf leen di jéego. Kon mbokk yi, lii moo taxoon salafuna saalih bu koor gi mosaan ñëw dañ daan farlu, dañ daan takku, dañ daan góorgóorlu ci nga xamante ni mooy ay jëf yu baax la, ci jàng alquran. Loole ñu ngi ko roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yaa Aïcha dafay nettali mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam Jibril daf ko daan seet si, doon nafar ak moom li nga xamante ni mooy alquran. Daf ko daan seet si, doon nafar ak moom li nga xamante ni mooy alquran ci li nga xamante ni mooy guddi weeru koor yi. Kon ñoom dañ daan góorgóorlu ci jàng alquran, wante dañ daan góorgóorlu ci li nga xamante ni mooy joxe, dañ daan góorgóorlu ci li nga xam moom mooy joxe, nekk ñoo xam ñu tabe lañ. Loolu it ñu roy ko ci yonent saa sallam. Yaa Aïcha dafay nettali mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu naas, mu ne yonent saa sallam moom moo gënoon tabe ci doomu aadama yi. Mu ne wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan xiina yalqaahu Jibril, mu ne tabeem gi daf daan feddaliku ci weeru koor bu fekkee ni mi nga daje ki nga xamante ni mooy Jibril, daf daan gën a feddaliku muy tabeem googu. Daf daan joxe moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf daan dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñu soxla ñi, daf daan dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñu ñàkk ñi. Beneen aussi dañ ci daan góorgóorlu di dogal seeni mbokk jullit ñoom salafuna saalih ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor gi, ndax yonent saa dafay nettali mu ne képp ka nga xamante dogal na mbokk jullitam ci koor gi, mu ne kooku dina ci am yiw dogal gi ko dogal ak yiwu koor waa jooje nga xam dogal na ko, duuna an yanqusa min ujurihim shay'a, te du wàññi, du yàq lenn ci li nga xamante ni moom mooy seen yoon. Kon lii moom moo taxoon salafuna saalih doon góorgóorlu, doon takku ci li nga xamante ni mooy weeru koor gi, di ci def ay jaamu Yàlla, di ci tudd Yàlla subhanahu wa taala, di ci jàng alquran, di taxaw ci guddi, di joxe, wante di dogal seen mbokk jullit ak di def bépp jëf joo xamante ni islam digal na ko, bépp jëf joo xam jëf ju baax la, bépp jëf joo xamante ni ci mën na ci amee li nga xamante ni mooy fay. Kon li war a doon taxawaay doomu aadama moom mooy mu góorgóorlu ci takku ci, mu góorgóorlu takku ci, roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ci salafuna saalih ci li nga xamante ni mooy jëf ju baax, ak wattu li nga xamante ni musiba la, ak wax ju bon la, ak jëf joo xam ne jëf ju ñaaw la. Loolee moom moo tax jullit bi war naa góorgóorlu ba sàmm kooram ci lépp loo xamante ni daf koy yàq, sàmm ko ci lépp loo daf koy yàq, wala ci lépp loo xam dafay wàññi li nga xamante ni moom mooy yool gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax mu ni man aftara fi yawmin min ramadan bi gayri maradin wala ruxsa lam yaqub anhu siyaama dahri wa in saama. Mu ni képp ki nga xamante ni dog na ci bëccëgu weeru koor ci loo xamante ni du feebar wala du ngànt boo xamante islam nee na li ngànt la, mu ni kooku day kooram googee mu dog, même bu wooroon li nga xamante ni mooy dundam gi yëpp du ko mën a remplacer. Ko loolu bàkkaar bu rëy la boo xamante ni ci dafa war a moytu. Bu fekkee ni sàggan na ba tàbbi ci, dafa war a jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, bu ko defee Yàlla subhanahu wa taala daal di koy jéggal. Nit ki aussi war naa sàmm kooram ci lépp loo xamante ni jëw la, wala wax ju ñaaw la, wala wax lu dëgg la, wala jël ay mbir yoo xamante ni dafay ñaawal islam di ko def, wala di saaga, wala di xool lu xaraam la, wala muy déglu lu xaraam lu ci mel ni musique ak yu ni mel. Nit ki war naa góorgóorlu ba yooyu wattu ko ci li nga xam mooy koor gi, sàmm kooram ci nga xamante ni mooy yooyu, ndax yooyu dafay yàq li nga xamante ni moom mooy koor, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, mu ne man lam yada qawla zuur wal amala bi fa laysa lillahi xaaja fi an yada ta'aamahu wa sharaaba. Mu ne képp ki nga xamante ni woor na te koor gi taxul mu bàyyi li nga xam mooy wax caaxaan ak li nga xamante ni mooy jëfi caaxaan ak li nga xamante ni mooy lu bon ak lu ñaaw, mu ni kooku Yàlla subhanahu wa taala amul soxla ci bàyyi lekkam ak li nga xamante ni mooy bàyyi naanam. Kon mbokk yi, ñu xam ni koor li ci gën a tuuti mooy bàyyi lekk ak bàyyi naan. Nit ki war naa góorgóorlu ci làmmiñam, war naa góorgóorlu ci ay bëtam, wante war naa góorgóorlu ci ay jëfam, ba du ci def loo xamante ni naka sudul noonu la, loo xamante ni Yàlla subhanahu daf ko xaraamal, loo xamante ni sharia daf ko ñaawlu. Mbokk jullit yi, koor gi bu duggee jamono ji dañuy seetlu ay jëf yoo xamante ni jëf yu ñaaw la, jëf la yoo xamante ni islam daf ko ŋàññi, jëf la yoo xamante ni bu dul yàq koor sax mën naa fecc li nga xamante ni mooy islaamu doomu aadama bi, mën naa génne nit ci li nga xamante ni mooy ay ci islam. Mu doon jëf yoo xam ay jëfi sabotage la, dañuy saboté li nga xamante ni mooy koor gi, di ko ñaawal ak di ci def ay jëf yoo xamante ni wax dëgg Yàlla rafetut. Bu doon jëf joo xamante ni képp koo gis am li nga xamante ni mooy xol wala lu lenn ci li nga xam mooy islam dina la metti, ndax di nga gis ni lii lenn ci symbole islam la ñuy jam, lenn ci symbole islam la ñuy yàq, lenn ci li nga xamante ni mooy ponk islam la ñuy ñaawal, la ñuy yàq. Yàlla subhanahu wa taala daa def ni yejji li nga xamante ni mooy diine, yejji li nga xamante ni mooy diine, symbole islam daa mën a génne nit ki ci li nga xamante ni mooy islam, waxuma laa mu yàq li nga xamante ni mooy kooram. Ñaata ci ay nit, ñaata ci ay nit ñoom ñooy woor ba ngoon, amul lenn lu ñuy waajalee seen ndogu koor lu seen ay sketch yoo xamante li ñu ciy def mooy yàq islam ak ñaawal li nga xamante ni mooy islam ak di fooye li nga xamante ni mooy koor gi ak di def jëf yoo xamante ni képp koo gis ne la metti, Jëf yoo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala bëgg ko ci jamono joo xamante nit ki dafa waroon toog di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ndax jamono jooju jamonoy nangu ñaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ki nga xamante dafa woor ba keroog muy dog, kookee ñaanam dañ koy nangu. Kon nit ki waroon naa xalaat leneen lu dul topp yu mel noonu. Waxuma laa ñi nga xamante ñoom ñoo koy initier, ñi nga xamante ñoom ñoo koy def. Kon loolee bàkkaar wu rëy la woo xam ne nit ki war na ci bàyyi xel, nit ki war na ko moytu. Ñaata ci ay doomi aadama, ci ay xale jigéen la ñuy gis bu koor gi duggee, lu ñu def leen loolu ay mbubbi góor la ñuy sol. Loolu nekk loo xamante ni charia daf ko aaye, yonent bi saa sallam daf ko aaye, ne Yàlla subhanahu wa taala dafa rëbbu góor guy jigéen jigéen wala jigéen di góor góorlu. Dañ koy def boole ci ay mode, boole ci ay challenge yoo xamante ni amul leen lu ko waral lu ñàkk xam. Mu doon loo xamante ni luy yàq islaamu nit ki la bu deful ndànk, mu doon loo xamante luy ñaawal diine la, luy ñaawal li nga xamante ni moom mooy koor la. Ñaata ci ay statut la ñuy gis suñu ay portable, mu doon loo xam liñ ciy wax du leen du dul ñaawal koor gi ak di ko saboté. Loolu doon loo xam nit ki daf ko war a moytu, même bu doxee ba bëtam yam ci, bu mu ko partagé, mais na ko daal di na ko dafa daal di yam benn yoon mu daal di jeex. Bu mënee wax ak ki ko def, mu daal di koy laaye biir, daal di koy waar, ndax dafay def mbir mu dangereux moo xamante ni mën na ko génne ci islam, mën na yàq li nga xamante ni moom mooy kooram bi. Mbokk jullit ñi, koor nekkul mbugal moo xamante ni Yàlla daf ko teg suñu kaw. Yàlla daf ñu farataal li nga xamante ni mooy koor ak mboolem jaamu Yàlla yëpp ngir raxasee ñu ci, ngir yu ñaaw yi ñu doon def, Yàlla subhanahu raxasee ñu ci, ngir Yàlla subhanahu daal ñu ci yar. Kon nit ki jàmbat gi muy jàmbat amut solo, jàmbat gi muy jàmbat amut solo. Tàng na, koor gi metti na, xiif na, mar na. Képp ku woor di nga xiif, di nga mar, loolu amut solo. Na góorgóorlu ci jaamu Yàlla, xam ne Yàlla moo ko digal. Bu fekkee dogu na, dina am li nga xamante ni mooy bànneex, comme ni ko yonent saa sallam waxee, lépp lu mu ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala dina ko ko defal. Kon mbokk yi, dañu sérieux. Weeru koor weer wu sérieux la, dafa bokk ci ponk islam yi. Yàlla subhanahu wa taala daf ko yoonal ci ñun ngi jëlee ci li nga xamante ni moo ñu mën a dugal aljanna, muy li nga xamante ni mooy weeru koor. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil akhirati xasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid ala abdika wa nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
حبيبنا حبيبنا ودلع يا يقول أنا اتغيرت عليه أنا ازعل.